Mbokk yi ñuy safoo, dal leen ak jàmm, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci wàllu tàggat yaram, rawatina football. Ki nga xam ne nag moom mooy Dembélé day dellu foofee ca Barça ca Espagne. Information bi nga xam ni moom moo am mooy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dembélé dafay dellu si foofee ca FC Barça, di nag retour bu mag foofee ca clubam ba. Joueur bu mag bi di Ousmane Dembélé, ci ginnaaw bi mu jugee foofee ca Barça dem Paris Saint-Germain, wanewu fa lu dal xel. Tax na nag dafay dellu foofee ca Barça. Foofee nag nga xam ni bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nee na foofu la gën a nekkee à l'aise. Ba tax na nag entraîneur ba Xavi daal di nag apprécier profil boobee nag, validé dellu seem. Ba tax na nag problème bi nga xam ni moom moo tegu moom mooy ci wàllum njëg. PSG nee na soxla na ci joueur bii di Ousmane Dembélé lu mu néew néew 60 millions yu euro yoo xam ne daal fi nga xam ni moom mooy Barça moom mënu koo fay directement. Ba tax na nag dirigeant catalan yi ñoom li ñuy wër rek moom mooy solution, donte sax ñoom dañ leen di aal joueur boobee nga xam ni moom mooy Ousmane Dembélé. Ba tax na nag presse espagnole bi daal di wax nag li nga xam ni moom mooy accord bi nga xam ni mën nañ koo nangu ci atu 2026. Ba tax na nag supporters yi ñoom li ñu xam, ku ci nekk rek sa xalaat nga yor. Ñenn ñi kontaan nañu, ñenn ñi nag gis nañ ni ki nga xam ni moom mooy Ousmane Dembélé amul régularité, li muy blessé bëri na lool, donte xarañ na lool ci terrain bi, waaye nag li ñuy nemmeeku ni dafa blessé dafa bëri. Mohamed Salah, pression bu metti moo tegu ci kawam foofee ca Angleterre, ginnaaw bi nga xamee ni moom joueur bii nga xam ne xarañ na lool, nee nañu rek fan yi nemmeeku nañ ni daal taxu koo demee noonu, ndax li muy dugal bëreetul. Xarañteef bi taxoon ñu naw ko loolee yëpp gisatuñ ko ci moom, muy rek benn saison boo xam ne daal metti na ci moom lool. Moom Mohamed Salah nekk rek pression foofee ca réewum Angleterre. Loolee waral ëttu taskatu xibaar yi mel ni Sun, Daily Mail daal di bind rek ni joueur boobee nga xam ne mooy moom Mohamed Salah daal xarañteefam wàññeeku na lool. Noonee lañ ko xëtte ci seen ëttu yëglekaay yi. Ñeneen ñi gis ni rek joueur bi moom dafa sonn ginnaaw bi nga xamee ni ay saison yu metti la traversé. Waaye nag yeneen explication dafay dellu si ni rek Salah mën naa dem yenn clubu saoudien yu ci mel ni Al Ittihad ak ñi nga xam ni ñoom ñooy Al Hilal. Ñoom joueur boobee jaral na leen 150 millions d'euros ñu recruter ko, waaye nag club bii di Liverpool moom daf ko bëgg a garder ci équipe am. Ba tax na nag somme boobee nga xam ne teg nañ ko ci kaw taabal bi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xam ni moom mooy directeur ba daal, mën nañ cee xalaataat. Salah moom waxul dara, nee na rek dafay concentré wu te tontoom mi ngi ci biir terrain bi. Ca Juventus am na ay jafe-jafe, waaye nag Italie suñu fa demee ni ngeen gis ni rek équipe bii di Juventus mi ngi jéggi nag ay jamono yu metti ci ay résultats yu bon, waaye tamit supporters yi nga xam dañoo mer ak yenn entraîneurs yi lu ci mel ni Massimiliano Allegri, moom daal di nay rek nekk ci centre débat yëpp ginnaaw bi nga xamee nag supporters yi moom dañ koy critiquer. Journal La Gazzetta dello Sport daal di wax nag équipe bu nga xam ne daal amul benn énergie, waaye nag amul idée de jeu sax, ni équipe boobee daal équipe bu nasax la. Yenn joueurs yi mel ni rek dañ leen a démotiver, ñeneen ñi daal di blessé. Direction bi nag li ñuy wër rek mooy solution ci mercato yi ñu jëm. Juve dafa bëgg a recruter nag benn milieu terrain bu créatif, waaye tamit ailier bu gaaw, waaye nag club boobee amul xaalis bu bëri, donc il faut ñu jaay ci yenn joueurs yi ngir mën a jëndaat ñeneen. Ci mel ni Chiesa ak Locatelli, ñoom mën nañ leen a sacrifier. Jamono ji ñu nekk nag, club bi nga xam ne bokk na ci club yi gën a rëy ci àdduna bi mi ngi traversé jafe-jafe yu metti, waaye tamit nekk ci guddi gu bët setagul. Te mooy club bi gën a mag foofee ca réewum Italie. Iliman Ndiaye di doomu Sénégal, di joueur bu xarañ, nekk nag ci milieu international di ci def ay preuve am. Moom la club yu bëri nag di wër ngir mu ñëw fekk si leen. Yenn club yi nag di ay club yu mag yoo xam ne daal ay club européen lañu, ku ci nekk bëgg ko recruter balaa janvier wala bokk bu janvier jotee, muy Arsenal, di Tottenham, Atlético de Madrid, AC Milan, waaye nag Borussia Dortmund. Ñoom ñëpp nag li nga xam ne bëgg nañ ko rek moom mooy joueur boobee nga xam ne moom mooy Iliman fekk si leen. Ku ci nekk ci ñoom nag, li la gën a neex ci moom mooy style bi nga xam ne moom lay jouer, waaye nag gaawaay gi nga xam ne joueur bi gaaw na ko, muus na, waaye tamit mën naa créer ay danger ci jamono ju nekk. Olympique de Marseille moom daf ko bëgg a garder, waaye nag bu gisee nag lu weesu 30 millions euros, ah, loolee mën na cee waxtaan. Ñenn ñi nag gis ni Iliman Ndiaye moom mooy prochain grand joueur sénégalais bi nga xam ne moom.
La ñu war a imposer club bi gën a mag foofee ca Europe, muy rek loo xam ne lu ñuy waxtaanee la. Waaye nag yeneen info yi nga xam ne moo tukkee ci mercato Reims, défenseur bi di Youssouf Koné, moom ñi nga xam ne ñoom ñooy Monaco daal dañ ko soxla, muy rek joueur bu xarañ. Youssouf Koné di rek joueur boo xam ne daal intéressé na AS Monaco, ba tax na nag moom défenseur boobee ñi ngi koy woo di ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifaam. Waa Reims gis ni bu ñu fexee ba am joueur boobee di Youssouf Koné, ci xarañteefam daal dina tax ba équipe bi am ay résultats yu baax, waaye tamit bokk ci équipe yi nga xam ne daal dañ leen di ràññee lool ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum coordination ak jeu bu rafet. Défenseur boobee xarañteefam kenn naa tabletu ko, ginnaaw bi nga xamee ne def na ay preuve nag ci li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum tàggat yaram, rawatina football, muy rek réewum Reims. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom xool nañu ba gis ni ki nga xam ni moom mooy Youssouf Koné mën na baax lool ci club bi di Monaco, ba tax na nag ñu koy tàllal loxo. Panathinaikos, ginnaaw bi nga xamee ne amoon na ay jafe-jafe lool ci wàllum performance ak li nga xam ne moom mooy résultat, club boobee fas yéene naa dalal entraîneur bu mag bi nga xam ni moo bàyyeekoo ci réewum Espagne, di wëy ci tur Rafael Benitez, ni rek dina dem foofee ca Grèce, daal di nag doon seen tàggatkat, nekk nag ci boppu club boobee nag di leen tàggat. Ñu séentu Rafael Benitez foofee ca Panathinaikos ca réewum Grèce. Lionel Messi daal dinay yokk contrat am foofee nag ca Miami, waaye nag Inter Miami li ñuy bëgg rek moom mooy ki nga xam ni moom mooy entraîneur boobee daal di toog ba 2026. Loolee am na ndax ki nga xam ne nag moom mooy Lionel Messi daal di nay officialiser prolongation contrat boobee ba 2026 comme niñ ko ñaanee woon. Teewaayam ci club boobee am solo lool, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeant yi moom dañoo gis ni rek ki nga xam ne moom mooy Messi doyul rek ñu jox ko wàllum tàggat bi, waaye tamit dañ ko war a jox ay yeneen bànqaas yoo xam ne daal di ciy liggéey ngir club bi mën a jëm kanam, waaye tamit gën a yokk club boobee doole ci li nga xam ne moom mooy championnat américain bi. Kon foofee ci Inter Miami, Lionel Messi moom dafay toog ba 2026 ginnaaw bi nga xamee ni xaatim na ab contrat boo xam ni ab accord la bu ñu déggoo ak club bi. Li nga xam ne supporters yi ak joueurs yi rafetlu nañ ko lool, ndax kookee nga xam ne moom mooy Lionel Messi daal ay résultats yu baax la leen indil ci saison bi. Ca FC Barça, gardien de but bu mag bi nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Marc-André ter Stegen, ñu njort ne rek mën naa jóge ci clubam bi balaa saison bi di jeex. Li ko waral bokk na ci xarañteefam, waaye nag ki nga xam ne moom mooy góol boobee kenn naataableetul li nga xam ne moom mooy wàllum compétence am ci kale bal, waaye tamit di jouer rôle bu am solo ci équipe ba. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay club yu mag dañ koo soxla, lu ci mel nag Chelsea. Ba tax na nag ñi ngi ciy dox ay démarches ngir fexe góol boobee ñëw ci seeni club ngir ñu àndandoo daal former équipe bu dëgër, daal di am ay résultats yu baax. Li gën a fees ci wàllu tàggat yaram bokk ci dellu si ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dembélé foofee ci FC Barça, ginnaaw bi nga xamee ni dem na PSG. Waaye nag ci ay jamono la gis ni rek moom fii nga xam ni moom mooy Barcelone fii la gën a nekkee à l'aise. Ba tax na nag ñu gis ni war na mën a dellu foofee ca club boobee, waaye nag bu fekkee xaalis bu bëri mi ngi ci taabal bi moom dañuy xalaat doog a jëf. Situation yi di doy waar ak ki nga xam ni moom mooy Mohamed Salah, ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni xarañteefam wàññeeku na lool foofee ca Liverpool. Ba tax na nag ñenn ci supporters yi gis ni Salah moom dafa sonn, ñi ci des gis ni daal en tout cas lu mënti doon Mohamed Salah moom jamono ji amul benn résultat bu positif boo xam ne joxe na ko. Loolooy waral ba équipe boobee nga xam ni moom mooy Juventus nekk nag ci guddi gu bët setagul. Yenn ci ëttu tasukaayu xibaar yi gis ni joueur boobee rek dafa perte performance, waaye tamit nekkul joueur bi nga xam ni moom lañ yaakaaree woon, te lépp li nga xam ne rek xarañteef la ñu nemmeeku woon ko ci moom léegi gisatuñ ko. Dafa mel ni rek joueur bi dafa nasax, amatul benn doole, waaye tamit joxetul benn résultat ci terrain bi, te loolu sax la ñuy xaar ci moom. Ba tax na nag yenn sax ci supporters yi ñoom mer ba fut ginnaaw bi nga xamee ni gis nañ ni Mohamed Salah moom joxewul benn résultat foofee ca Liverpool. Waaye nag mercato ak Iliman Ndiaye di jeune sénégalais boo xam ne daal mën naa football lool, xarañteefam foo ko natt weesu na ko. Waaye nag loolee sax moo tax mu am ay jeexit, ndax club yu bëri di ay club yu mag ñoom ñëpp ñi ngi ko topp nag bëgg mu ñëw ci ñoom, di rek ay offre yoo xam ne daal am na ci jeune joueur sénégalais bi di wuyoo ci turu Iliman Ndiaye. Club yu bëri daal ñi ngi koy tàllal loxo. Waaye nag njaw des nam xambin ndax dara confirmé gul. Wax nañ ci li gën a fës ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum tàggat yaram, li jëm ci wàllum transfert Messi, Ter Stegen, Benitez ak Koné, di wax rek ci dellu si gi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar mu jëm ci Ousmane Dembélé Ca Espagne, benn information bu mag la muy rek Ousmane Dembélé mi nga xam ni mën na dellu si ci FC Barça, di rek retour bu mag boo xam ne daal waa Barça ñu ngi koy xaar jëm ci ki nga xam ni moom mooy Dembélé. Ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko joxe woon foofu ca Paris Saint-Germain, waaye daal lim fa football dalul waa Paris, ba tax na nag njort nañ ni dina dellu si foofee ca FC. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Dembélé moom yeyul yàbbi ci. Kàddu yi mu ruusal mooy: man su may tontu ci biir terrain bi laay tontoo, ni rek man liñ ma sas mooy football, dinaa ko def ba mu jeex tàkk. Ba tax na nag Ousmane Dembélé ñi ngi koy xaar foofee ca FC Barça. Mun ni rek foofee la gën a nekk à l'aise. Nekkoon li gën a fees ci xibaaru tàggat yaram, amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen wax abonné leen, partager, di like, su ko defee ëllëg incha Allah ci benn numéro. Jërë ngeen jëf.